Ko wax moom la wax mooy ñu jéem a rafetal suñu gëm ci Seydina Limaamu, ndax suñu borom moo bind àddina, ñi ñëw ci àddina ñëpp moo leen fi indi, waaye ku ne ku ci nekk da nga am mission. Xam nga ne am na ñoo xam ni suñu borom mi yabal ay yonent, am na ñoo xam ni yonent yooyu seen rôle mooy ñu transmettre message yi, mais am na ñoo xam ni seen rôle mooy ñu taxaw ci faasu yonent yooyu ne liñ fi li ñuy yëkkati du fi jube. Suñu borom wax na ci Alxuraan ne: wa kadalika ja'alna li kulli nabiyin aduwan shayatina al insi wal jinni yuuxi baaduhum ila baadin zuxrufa al qawli gurura walaw shaa rabbuka ma faaluhu fadarhum wa ma yafturun. Yàlla wax ni yonent bu ma yabal bu ne boole naa ko ak ay noon, ay seytaane la ñuy doon ci nit ñi ak ay seytaane ci jinne yi. Dañuy échanger ay parole de sabotage yoo xam ne ku ko dégg bu sa ngëm woyofoon mën ngaa bàyyi la nga jàppoon. Waaye mu teg ci ne bu sooboon sa boroom ñooñu duñu def loolu, kon bàyyi leen ak la ñuy sos ñu dem seen yoon. Ñoom ñooñu loolu mooy seen rôle. Waxaat ci Alxuraan ni la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum. Démb bi yonent bi wootee Màkka, nit ñi am ñu ko gëm, am ñu ko weddi. Ñi ko gëm, suñu borom may wax ak ñoom ci Alxuraan ne leen maa ngi waat ci sama màggaay, parce que wax ji laamul xasam la ko ji la ko tàmbalee. La tublawunna fi amwalikum wa anfusikum, ne leen musiba yu rëy dina leen dal ci seeni alal ak ci seeni bakken, suñu borom dina leen ci nattu. Wala tasmaunna min alladina utul kitaaba wa min alladina ashraku adan kathira. Ñi nga xam ni ñoom la ñu joxoon ay téere démb ak ñi nga xam ne gëmuñu nekkuk borom bi wala dañ koy bokkaale, ñooñu ñëpp di ngeen dégg ci ñoom ay kàddu yu ñaaw ñu koy teg ci seeni der, yéen ñi ànd ak Rasulullah. Mais in tasbiru wa tattaqu fa inna dalika min azmi al umur. Bu fekkee ne ànd ngeen ak muñ ak patience ak ragal Yàlla, na ngeen xam ne loolu lu rëy la lu ngeen defal seen borom. Donc na nit ñi xam ne surtout taalibe yi, maanaam coow yi nga xam ne mooy xew ci biti bu mu leen déranger, nañ bàyyi xel ne ku nekk ci àddina da nga am rôle. Yow en tant que taalibe Seydina Limaamu, sa rôle mooy gëm googu nga gëm Seydina Limaamu, nga rafetal ko, te rafetal ko mooy def ko ci def li nga xamante ni moom la la digal. Dafa am benn sage bu nettali benn histoire bu gàtt, histoire ñaari nit yoo xam ne dañoo toog nee na ci wetu jàkkaarloog dex gi ci jamonoy tàkkusaani suuf, coucher du soleil, jant bi du suux. Kenn ki di wax ak moroom mi naan ko naan: "Oh, image bi moo rafet, xoola jant bi ni muy suuxee ak couleuram bi." Naan moroom mi: "Xoolal image bu yéeme bi." Nee na moom moroom mi di gestu di daxa yoo bi taxawoon ci mbaggam naan kan: "Ban image?" Ñu baree bari nag ci àddina loolu moo leen dal, maanaam yoo yi leen di màtt léeg-léeg moo leen di préoccupé ba li gën a am solo, gën a rafet, da leen di échappé. Lu mel noonu laay bañ mu dal laayeen bi, mooy mbir yi ak coow liy am ci biri biti ak bruit bi itteel mu ci nekk di werante ko wax fu ne mu dugg ci ba fàtte li gën a am solo ci moom, te mooy jëfe li ko bàyyi lay digal. Te jëfe li la bàyyi lay digal mooy coucher du soleil. Yoo boobu di màtt mooy léeg-léeg kàddu yi ngay dégg ñu koy teg ci deru ñi nga gëm te nga xam ne du ay kàddu yu rafet. Mais bàyyi leen nga concentré wu yow ci li nga xamante ni moom la Seydina Limaamu digal, parce que jaamu Yàlla kese la ñu digal, moom kese la sàkku ci ñun. Buñ deful loolu, defuñu li ñu Seydina Limaamu digal.
Dëgg la.
Imaam Saxiir dafa wax ni Seydina Limaamu dani mag ak ndaw ak góor ak jigéen la maam libaas ni jaamu leen. Donc jaamu Yàlla kese moo ko fi indi woon, incité ñu pour ñu taxaw ci moo ko fi indi woon. Seydina Isa bi mu ñëwee, imaam Saxiir dane wuutu na njiin 40 at, waaye jullee ko wóor la digle it naa leen ibaadaat yi namat sax leen ci jaamu rabbana. Ba ci sax Seydina Isa bi mu génnee àddina, Seydina Mandione bi mu ñëwee ci place boobu aussi la teg tànkam. Baye Mandione moo am ngëneel, moo doylu, moo muñ, moo di gor, am na xam-xam, am di raayaak may yu rëy booleeg salaam. Toppaleen Yàlla ak yoneen, loolooy waxam, ak moytu leen àddina ak seytaane bànneex. Kon ëllëg ngeen gis limaam. Nañ gis ne lii na nekk suñ point de focalisation. Bu ñu ittewoo beneen mbir, ñi nga xam ne nag duñu ay laayeen, ñu fexe ba relation bi doon relier Seydina Isa ak yeneen kër yi, relation bi doon relier Seydina Isa ak chrétien yi ak tubaab yi nga xam ne nekkuñu woon ci lislaam, ñu fexe ba relation bi ñuy relier ak képp ku dul laayeen àgg ci niveau boobu, ñu bëgg leen, jàppalante ak ñoom, dund ci jàmm. Combat boo xam ne verdict ba yowmal xiyaam lay feeñee, jarul toog fii di bàkku. Nañ concentré wu ci li ñu tax a jóg. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.